Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Moo ngi noonu, ñu daal di ñëw nag si beneen vidéo bu ama am solo, waaye nekk ay révélation si 100 jours yi nga xam ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko si boppu réew mi, ginnaaw déclaration bi nga xam ne nag doon na ko amal semaine bi weesu. Si la di ñëw nag ak ay jàngat yoo xam ne dinañ si ànd ak patriotes yi, mu nekk nag ay jàngat yu ama am solo. Waaye opposants yi jamono bi ni ñuy opposé woo nekk na tamit opposition boo xam ne daal dinay doy waar lool. Ñenn ñi jàpp que ne nag leneen li ak soxor la, waaye bañ a nangu ndogalu sunu borom la. Dinañ si ñëw ay jàngat yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee. Bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Loolu Yàlla moom boo ko bañee rek dèjà sa coono commencé na, te loolu moo leen dal. Xam nga Cheikh Bara Ndiaye dafa mas a wax lu am solo, daf ne Sonko mii ñu naan daa am sëriñ ak daa def nangam ak nangam, ñun ñii ko wër di ay sëriñ, lii mu am nii suñ ko mënoon, su fekkoon ne ñun ñoo ko def ci moom, kon ñu bind ko takk ko. Kon faaw am ko ci bind takk ko, xëy na am dana am ñu ko yéene, mais dinaa ci am ko bind takk ko. Kon li mu bëgg a foofu mooy mayu Yàlla la. Beneen bi ci des mooy opposition bu bees moom li nga wax rek, ñoom opposition dañuy xaste, te xaste bi du dem fenn, parce que benn ñi ñuy xase leen daa wax fop, ñu leen ëpp ay matuwaay fop. Boo demee TikTok xas fa Sonko, benn wax nga koy wax junni ngay, yow da nga dégg junni. Nga dem YouTube noonu, nga dem Facebook noonu, Sonko foo dem fekk fa, yow foo ko waxee benn ay nitam gi ay junni nit lay tontu, junni, te moom sax du la tontu, junni lay tontu. Kon kooku noo koy opposé? Ah, booy opposé da ngay toog di wax dénoncé fi réew mi bëggee jëm foo xam ne naka su dul noonu la, comme ni ko Macky Sall doon defee nga dénoncé ko. Waaye opposition boo xam ne yow lu ñu def nga ne mënuñu nangam nangam, dañoo bon, dañoo def nii, di xaste, di saaga, di def nangam. Te man dégg naa ci ñoo xam ne fi ñu jàpp nee nañ Sonko nii la opposé woon, may leen non, yéen da ngeen nelaw, da ngeen nelaw. Sonko dafa jàkkaaroon ak ab délinquant, délinquant boobu noonu moo waraloon Sonko di wax waxam jooju. Même bu jàkkaaroon ni nit kay nit lay yëfi nit lay def ak moom. Waaye koo xam ne maa tey lay doxee, nga doon ab opposant, boo jàkkaaroon moom doo doxee maa tey, da ngay def ni moom, parce que soo ko defu rek mu sànk la. Ana ñi doon dox ay loi ñëpp la Macky Sall sànk, sauf Sonko. Sonko dafa taxaw xeex ak moom ne ko tur baatam boobu muy wax may bañ a jaar. Loolu moom mooy boo doxee maa tey ak man, ma doxee yow maa tey rek, may Macky Sall loi réew mi fee la ko teg di doxee nu ko neex. Waaw, boo jàkkaaroon nag góor gu am fulla ne yow, am mbooloo comme yow, yow li ngay wut, yow ñi nga àndal, Macky Sall ñi mu àndaloon da leen doon jënd, bu génn xaalis kenn du génn. Sonko ñi mu àndal moo kii gratuit lañ ko doon defal, looloo tax mënulu ko dara. Yow boo génnee ay milliards pour nit ñi génn ànd ak yow, moom nit ñi ñooy génnee ay milliards jox ko pour génne ko moom ci boppam. Ku mel noonu nag boo fekkee da ngay xeex ak moom te amoo xel, da lay daan te looloo leen rey.
Non, jàpp ma ne déclaration politique générale wute na dara ak 100 jours yi nga xam ne mooy taxaw seetlu bi. 100 jours yi taxaw seetlu bi, bi ci ëpp solo mooy wax dëgg Yàlla ku seetaan président wax nga seetaan ko religieusement, mooy réew mi am na fu ñu ko fekk, ñoom fexe ba mettre ko à pied. Lu fi waay munti waxi doon réew mi moom minimum minimum stable na, maanaam stable na foo xam ne tey économiquement taxaw na, gouvernement bi mi ngi dox, réew mi mi ngi am ay perspectives, maanaam mi ngi am ay xalaat suba ak yooyu, donte dégg guñ déclaration mais li am solo mooy maanaam heure bi waroon naa fekk, bon bu fekkoon ñoom ay cuune lañ, heure bi waroon naa fekk réew mi am ay millions de difficultés. Don lépp luy bailleur gisoo fi, déggoo fi benn coowu bailleur buñ fayul, déggoo fi benn financement boo xam ne tey état war na koo jot mu tardé, déggoo fi benn institut maanaam état lu état géré nga fekk fa ñoo xam ne dañ naan matul wala manqué na wala am na lu ñëwul wala exemple yow wax dëgg Yàlla kenn déggoo loolu lu muy de. On est en état en bonne santé, c'est-à-dire que sans résultat bi sont là, résultat mooy on est état bu nekk en bonne santé. Ba ci liñ naan ay bourse familiale yi nga xam ne dépense yi nga xam ne état lépp fay nañ ko, ba baykat yi bailleurs yi ñëpp fay nañ leen, hôpital yi fay nañ leen. Loolu mooy un état en bonne santé. Lu fi waay munti wax, état bi nga xam ne fi lañ nekk ni tey, il est en bonne santé. Waaw, kon bonne santé boobu nga xam ne da ngaa fekk réew, kon doo cuune. Loolu mooy le plus grand résultat, parce que lu fi waay ni mu wax kenn mënut a fexe ba màbb lii, parce que lii ay fee la.
Ah, kon loolu dépendre ci politique générale, état bu nekk en bonne santé lañ nekk, maanaam lépp lim digaloon rek ay yàqal ak waa état ak Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, wax dëgg Yàlla jox nañ leen seen xaalis. Kon réew mi wax dëgg Yàlla mi ngi en bonne santé. Léegi nag mu des lan lañ war a jëm ëllëg ak lan lañ war a def ak yooyu noonu, yooyu c'est une autre affaire, mais lii moom ce sont des faits ak réalité la.
Man lu tax amatuma sentiment ci combat bi? Daaw bi may xeex, ñu bëri foogoon nañ ne Pastef laa far. Ba nguur gi fi nekkoon de dem sama kër violel ma sama caat bu jigéen ku ma tuddee sama yaay, ku am 14 ans ba mu am doom. Moo tax ma ne leen man mënatuma am sentiment ci xeex bi. Man niveau bu ci gars yi di xeexee ak man niveau bu may nekk bokkul ci xeex bi, bokkatul ci xeex bi. Est-ce que vous me comprenez? Mënul bokk. Sénégal ñii buñ doogee toog, xam nga politique li mu leen wax rek, propagande opposant boo ko toppee da nga naan politicien du wax dëgg. Or politicien buy bind projet am ak programme am ci dëgg la koy teg, ndax si budget réew mi la koy bindee. Mais Sénégal dafa doxee façon doxin boo xam ne, Sénégal dox na façon doxin boo xam ne mënoo ko jiite sans kilifa yi, loolu c'est impossible. Jéem nañ ko, ñun ñëpp kaas nañ ko, man mii di wax ak yéen kaas naa ko, jéem naa ko, mais bi gars yi toogee prip, biñ toogee prip da ngay xam ne ñii moment bi mu leen di neexoo, mu leen di naqariwoo, lu ñu waxoon lu bëri, lu ñu waxoon lu bëri partisans yi ñoo ko doon wax. Maanaam Ousmane Sonko am na foo xam ne bi mu fa tolloo Ousmane Sonko moo doon wax, wala dafa def comme ñoom Assimi Goïta ak Ibrahima Traoré di déglu peuple bi di wax au nom du peuple, où Ousmane Sonko était l'interlocuteur du peuple. C'est que gis nga sénégalais lenn rek laa ñaan ñi nekk opposition ak waa Pastef. Dafa am moment boo xam ne gis nga ni ñuy waxee ci réseaux sociaux yi, noonu la Ousmane Sonko doon waxee. Moo taxoon ma leen nit ñaar la ak Ousmane Sonko bii falu tey. Ah, day dem ci sëñ Mountakha Sonko par force, pourtant da ko fi doon bañ, ñun ñëpp di ko bañ la, waroo dem ci sëñ si, waroo dem ci sëñ si, waroo dem ci sëñ si. Ñoom bi ñuy campagne demuñu ci sëñ si, mais daan nañu wootanteeg sëñ si, dëgg moo ma sonal. Sëriñ si daan nañ leen fekk ci prison bi chaque ajjuma ak seeni berne, dëgg moo ma sonal. Mais nag gars yi, Sénégal, chaque pays a ses réalités. Mënuñu mel tam comme dëkk tubaab yi, jiite façon jiite boo xam ne kenn du kilifa kenn, yoon mooy kilifa ñëpp, waaw, ndax looloy doxal réew. Mais chaque pays a ses réalités. Man lu ma gëm mooy peuple bu nekk nu muy doxalee, man loolu laa gëm. Mais d'ici 2 ans, 3 ans, ñaari pouvoir yi xam nga séparé wu nañu ba pare. Maman, ñaari pouvoir yi séparé wu nañu ba pare, mais d'ici 2 ans, 3 ans, ñaari pouvoir yooyu, ñoom ñi politiciens bu ñu leen génnee ci politique, ñoom ñooy ñi leen di delloo si waat ci politique pour mën a stabiliser Sénégal, parce que réew mi tëddee noonu. Gënoon na fi metti, pouvoir yi ñoo stabiliser réew mi. Kon du tey lay metti ba am ay moor rek pouvoir yooyu bëgg ñu génne leen ci carrément ne leen war leen bokk. Kaw ma loolu déedéet. Saa waay, pouvoir yi si la ñu bokk, ndax pouvoir yi mënuñu la tere dérouler sa programme, mënut a nekk.